Kon gis ngeen mi ngi noonu seen jotaayu alxalqa athani achara, jotaayu 12. Ah, buur bi am na lu mu seetlu de. Rafetal nga. Waaye lekk gi tey dafa neex.
هذا لذيذ جدا. هي وصفة جديدة.
إنه طعامكم المعتاد يا عالي المقام، لم نضف إليه شيئا غير قدر يسير من المحبة والود.
Lii mooy seen pourtant lekk yi ngeen daan lekk rek la de. Li ngeen daan lekk rek lañ leen jox.
ما كنت أعلم أن المحبة والود يطيبان الطعام إلى هذا الحد.
Man kay xanaa du mbëggeel ak cofeel mooy
هذا من حسن ظن آلهتي ومولاتي زليخة،
mooy yokku neexaayu ak lekk. Mu ni lii ci liggéeyu Yàlla yi la.
ولماذا لم نتذوق طعمهما في طعامنا من قبل؟
Nee na ko mais lekk gi ñu lekk nii daawuñ ko lekk.
لأن يوزرسيف لم يكن موجودا.
Nee na ko Yuzarsif nekk fi woon, moo tax lekk gi ngeen lekk tey moom dama yaakaar du cee dugal loxoom. Boo koy gis ngeen barke ba dugg na ci Yuzarsif.
يوزرسيف، أتجيد علم السحر بحيث تنجح في استمالة قلوب الآخرين نحوك؟
Nee na ko da ngaa mokkal ak njibar. Mu ni xam-xamu njibar.
علم السحر؟
Mu ni ah, loo tax nit ñi bëgg la kon mooy da nga leen njibar. Déedéet, mukk du ma def loolu.
لا سيدتي، وما هو السحر؟
Lan mooy njibar sax?
هو لا يلتزم إلا سبيل الحب والحنان، لا حاجة به إلى السحر.
Déedéet, moom day bëgg rek moo ko tax di wax lii. Moom soxlawul njibar, daf laa bëgg rek. Affaire du affaire njibar.
إضافة إلى تواجده في مطبخ القصر سوف يكون المباشر الخاص.
Nee na ko léegi nag dina nekk mubashirul xasr. Mooy iñaan feeñ na. Gis nga waa ji ni mu ko xoolee. Mubashirul xasr mooy ki nga xam ni moo nekk ligne directe ci wàllu palais bi, mooy première ki nga xam ne mooy gën a jege buur bi ci lépp luy doxal palais bi, ci ay loxoom lay nekk. Ngeen gaa yi xoolante nañ, kon ñii danañ dellu ginnaaw nag. Allahu akbar, am na lu leen naqari nag. Léegi ñii ñëpp kon ci ginnaawam la ñuy nekk, ñëpp moom la ñuy déglu léegi. Mbokk yi, kii mooy kan di ngeen ko xam ci kanam. Ah, am nañ lu leen metti nag. Lu xew?
ماذا جرى؟
اجتهدت كثيرا لأصبح المعد الخاص لمائدة بوتيفار.
Man sonn naa ba tàyyi
تحملت سنوات طوال من العبودية حتى أفوز بعناية الحاكم، والآن جاء هذا الولد العبراني ليغافلني ويقلب دنياي رأسا على عقب.
ngir nekk loxo ndeyjoor ci taxawal li muy bëgg ci lekk ak jaam ñëw rek nekk ibrani ñu ba ko jëlal sama kanam.
لم أعد أستطيع أن أتحمل.
Mel ni daal dañu maa jël juutal ma man.
يوزرسيف ليس مذنبا.
Non non, Yuzarsif deful dara.
لقد اتخذ بوتيفار القرار، ويوزرسيف لا يسعه أن يعصي أوامر الحاكم بوتيفار.
Léegi bu buur bi kay mooy jël décision rek, mooy ay tëralina moom moo koy jël, waaye du xale bi deful dara. Kon man la lay defati léegi?
ماذا أفعل؟ سيسرحونني لأشتغل بالزراعة في الصحاري أو للعمل في المناجم.
Man danañ may delloo may commencé bay, wala ma dem ca kër yi di nettoyer ca loolu bëgg loolu jóge naa ci bu yàgg.
أنصحك بأن تغتنم أول فرصة وتكلم يوزرسيف بنفسك. هونيفر أيضا ليس سيئا، عسى أن تحل عقدة أمره.
Nee na ko mu ni fa tamit deful dara de. Nee na yoral sa liggéey rek,
باشروا جمع أواني الطعام.
dem leen ngeen jëm ci li séddale wàllu lekk gi. Ndab ya dem leen jëli ndab ya ngeen fa yóbbu woon. Buur bi lekk na ba pare. Mbokk yi xool leen Yusuf. Léegi moom lañ def mubashirul
هل ستكتفي بالوقوف والتفرج؟
hakim.
تعال وساعدنا في العمل.
أصبح يوزرسيف مباشر الطعام ومعد سفرة الحاكم بوتيفار.
Léegi Yuzarsif moom lañ dénk wàllu lekk gi, kon man liggéeyatuma dara, joxaguma ndigal pour ma dugg ci.
لم يعد يسمح لي بأن أتدخل،
هل بدر مني ما أثار حفيظتك؟
Déedéet, mun ko bul wax loolu. Daa mel ni yow xamoo li xew.
وكأنك لا تعرف منذ مجيئك إلى القصر وأنت تدمر كل ما بنيته طوال سنوات.
Bi nga ñëwee pale ba léegi yow yaay seetantal lépp.
ليتك تعلم العذاب الذي عانيته لأستحق منصب المباشر.
Yow boo xamoon ñun li ñu daj fi yëpp.
يخشى أن يسرحوه لمزارع البردي أو إلى مناجم الصخر.
Nee na ko da nga mel da nga njibar nit ñi. Li nga def fu mu tege? Ah, soppi nga lu bari ci dëkk bi, wax dëgg lay wër. Yàlla nañu Yàlla boole baal.
فليصفح الله عني. اعذرني إذا كنت قد أسأت إليك عن غير قصد.
Bu dee damaa def lu ñaaw maa ngi jéggalu baax a baax.
سأسعى جهدي لأعوض عنك.
Nee na ko dinaa góorgóorlu ba doo am lu la naqari, na sa xel dal.
لا تقلق أرجوك.
Ah,
عالي المقام، مولاتي زليخة حضرت.
Zuleyxa mi ngi bëgg a ñëw nag, agsi na. Ñu ngi koy teer di ko tatagal. Gis nga moo yónnee kii moo jiite palais bi, kii moo jiite, mooy ñaareelu kilifa ci église bi.
الكاهن المحترم جاء يتحدث إلينا.
Jaay dañoo ñëwoon di ma woo.
ما يبعث على الأسى أنه وصل بنا الأمر إلى حيث بات ولد صغير يمسك بمقدرات المعبد.
Loolu yow lu la yóbbu ci njàqare gi? Benn xale bu ndaw dugg si ci dëkk bi rek bëgg a soppi suñu programme.
أظن أن الذي نقل إليكم الخبر قد بالغ في النقل.
Damaa yaakaar ni ki leen indil xibaar bi moo wax lu ëpp rek.
هذا الولد أجنبي ومسلكه يدل على أنه يكن العداوة والبغضاء لآلهتنا.
Xale bi jàmbur la fi. Ah, suñu lekk Yàlla yi mu naan daf koy limité.
أطلب إليك ألا تمكنيه من شؤون بلاط عزيز مصر.
Kilifa ak Misra gi muy ñëw naan day changer programme bi, déedéet.
يوزرسيف لا يعدو كونه ولدا، فأي عداوة سيكن لآلهتنا؟
Nee ko ban noonoo moo xew sama diggante ak.
أنت تعرف مدى حبي لآلهتنا العظيمة، فلا يخالجنك الشك أن أعداءها لن يطأوا هذا البلاط.
Nee na ko man xam nga ni gëm naa Yàlla yi, bëgg naa leen. Xam nga ni ay noonu Yàlla yi duñ ñëw fii.
أنت مولاتي إلهة من آلهة معبد آمون، وأنت أيضا إحدى زوجات آمون.
Ne ko yow yow kenn nga ci Yàlla yi, kenn nga ci soxna Yàlla yi.
ما يرجى منك يفوق ما يرجى من الآخرين.
Nee na ko xale bi moom wax dëgg Yàlla xamul sax xam-xamu Yàlla yeeg yooyu.
يوزرسيف ولد لا علم له بالمعابد ولا بآلهته. أرى لزاما عليك أن تفاتح عالي المقام بوتيفار بالأمر.
Dama bëgg bu mbir mi daal boo ciy waxati daal nga dem waxtaan ceeg kilifa gi Potifar, waxtaan ak moom.
حسنا، لا بأس.
Man gëm naa fii, gëm naa Yàlla yi, waaye Yusuf moom xamul ay yooyu.
عالي المقام، هل صدرت أوامركم بأن يعهد إلى طفل صغير ليقرر حصص من في القصر من الطعام؟
Ma ngay de. Nee na ko ndax seeni mbir da ngeen koo teg ci loxoy xale bu ndaw mu ñuy limité ci lekk yi?
يوزرسيف يقتصر عمله على تعداد حصص الأقسام من على ورق البردي الذي دفعناه إليه.
Nee na ko nag da doon séddale lekk yi. Nee na ko moom deful dara, ñun liñ ko def loo rek la def.
أردنا أن نفيد من إجادته للقراءة والكتابة لا غير.
Moom bind ak kii bi rek la féete woon.
إذا لماذا حال بالأمس دون أن تصرف للمعبد حصته
Lan moo tax joxul kii seen lekk
لم يفعل،
من الطعام؟
waa église bi?
وإنما تساءل يوزرسيف عن السبب الذي يبرر لخمسة من كهنة وخدام المعبد أن يأكلوا طعام 20 رجلا.
Nee na ko moom lim dafa wax ni ku ci nekk nañ leen jox juróomi ndab. Waaw, juróomi ndab, ñu bañ a lekk ndaw lekk 10 nit.
وهذا هو بالمناسبة تساؤل وجيه.
Nee na ko loolu dara newu ci.
نحن كنا نلزم الصمت احتراما للآلهة ولكهنة المعبد.
Ñun dañoo nopp, dañ xamoon nañ li xew, waaye dañ ci noppoon rek ngir ormal Yàlla yi.
أن للولد أن يدس أنفه في شؤوننا.
Nee na ko wax naa daal
كهنة المعبد يرغبون بأن يستوفوا حصتهم وحصص الآلهة معا.
li ñu war a jot ci lekk nañ leen ko indil teg bu kenn dugg suñu mbir.
من الذي أجاز لرجال المعبد أن يأكلوا حصتهم من الطعام ويستولوا على حصص الآلهة؟
Nee na ko yéen lu leen dal? Lan moo tax lan moo tax ñu yemuñu seen lekk, ñuy laaj lekk Yàlla yi?
لماذا أنت وأقرانك مضخمون من السمنة وسائر العاملين في القصر هزيلون؟
Yàlla yi nu ñu lekke? Nee na ko yéen da ngeen nee na ko yéen da ngeen bëgg di lekk li ëpp.
لما؟
Ñi nga xam ne ñi ngi ci liggéeykat yi ci palais bi, ñoom duñu jot seen wàll.
أيها الحاكم بوتيفار، تنزلنا وسائر العبيد والخدم منزلة واحدة.
Nee na ko da ñoo bëgg a yemale ñun ñëpp.
نحن خدام آمون إله آلهة مصر العظيمة والخالدة.
Ñun ñooy liggéeykat yi Amun, mooy Yàlla ju mag ji.
العاملون في هذا القصر هم عبيد آمون ويخدمون إلههم أيضا،
Kon da ngaa bëgg a wax kon ñun ñi ci des palais bi ñun ay jaam lañu.
مع فارق أن خدم القصر يكدحون ويكابدون المشقات لأجل إرضاء آلهتهم،
Ba xam nga ni ñuy liggéey ci palais bi dañuy sonn, liggéey bu nekk la ñuy daj.
في حين أن كهنة المعبد لا يبذلون أدنى جهد في سبيلها،
Ba xam ngeen ni ñoom amuñu benn effort bu ñuy def.
بل هم متفرغون تماما للأكل والتخمة.
Ño gis nga ñoom lekk ak naan rek lañ fi nekkee, amuñu benn liggéey bu ñuy def. Te nit ñi sonn, waa palais bi di def liggéey yépp, ñii ñooy bay, ñii ñooy liggéey, liggéey gën a metti ñoo koy def.
سأرفع تقريرا بشأن هذا التطاول إلى ألخماو كبير كهنة معبد الإله العظيم آمون.
Nee na ko alixmaaw kilifa gu mag gi, lii nga wax dinaa ko wax yépp, danaa ko àggee. Mbokk yi ñu xool góor gi, buur bi dal na leen nag, waaye soxna si daa mel ni kontaanul de.
مكانة يوزرسيف عندنا محفوظة، ولكن لا يجوز أن تثير حفيظة كهنة المعبد من أجله.
Nee na ko Yuusuf moom place am ñun wattu nañ ko, waaye nag sëtu Yàlla yi waru leen a saboté.
ليس لأجل يوزرسيف، فالخلاف بين بلاط مصر ومعبد آمون تمتد جذوره إلى بضع سنين خلت.
Nee na waxuma pour Yuusuf de, xam nga ni 20 at ak nii wuute di am suñ diggante ak ñi ci église bi, ndaxte ñoom seeni mbir yu bari teguñu ko ci yoon.
إن جشع وطمع سادة المعابد لم يعد يطاق يا مولاتي.
Nee na ñi nag ñooy kilifa yi église bi nag, ñooy kilifa yi nag, nañ leen bàyyi xel.
لا شأن لي بهذه المسألة، لكن بصفة إحدى آلهات معبد آمون سأحرص على أن أنشئ يوزرسيف نشأة يصير معها من أتباع أمون وليس من أعدائه.
Nee na man loolu sax itteelu ma, waaye dama bëgg a wax ni rek Yàlla yi amun yi damay xalaat mu ñu andil Yuusuf ay mbir yoo xam ne daal mën naa andi ay noonoo seen diggante. Loolu damay xalaat ñu noonoo ko rek. Gis nga buur moom dugam sëriñ, buur moom état moom dugam sëriñ. Gis ngeen góor gi mbokk yi, xoolal ma ngay soox. Allahu akbar. Gis ngeen bi muy dugg ci palais bi ak génn, bi muy dugg ci palais gi ak génn dara jotu ko, waaye dafa génn ba ci biti rek tànk yi commencé bañ. Kon laalaa ki gaa ngi koy bëgg a laal. Kenn nag mooy kilifa gi. Xool leen mbokk yi, góor gi mi ngi noonu.
فليحيا الكاهن الأعظم في معبد آمون عالي المقام ألخماهو.
Yàlla ju mag ji, kilifa gu mag gi ci nit ci église bi, ñu ngi koy ñaanal mu dund ak jàmm.
قل يا أخو، أسمعك.
Alixmaahu, maa ngi kontaan ci teew gi ma teew ci sa kanam,
تشرفت بالحضور بين يديك لأرجوك أن تعفيني من مهام الخدمة في معبد قصر بوتيفار سيدي.
di la liggéeyal, di liggéeyal tamit palais bi, di liggéeyal ki nga xam ni mooy église bi.
لماذا؟ أي شيء تراه قد حصل؟
Ndax xanaa daa am lu xew loo gis ci palais Potifar?
في قصر بوتيفار يتعرض آمون وكهنته للتطاول والإهانة.
Ña ngay gaaral ak a diingat Yàlla ñuy wax amun.
Ñoom ñëpp weddi nañu, ay kéefar lañ.
خصوصا بوتيفار الذي بات يسودهم في قلة الإيمان.
Rawatina bi nga xam ni moo leen di jiite ba pare di néewal li nga xam ni mooy suñu liggéey. Tontoo ma de.
لم تجب عن سؤالي.
Li ma la laaj du loolu. Dama ni lu xew, loolu laa laaj.
ثمة ولد عبراني
Benn xale boo xam ne Ibrani la ñu koy woowee Yuzarsif moo ñëw di saboter yàlla yi.
يجاهر وكهنة المعبد. إنه يؤلب الجميع ضدنا ويستهزئ بنا على مرأى العاملين والخدم.
Ñëpp mi ngi leen wëlbatik ngir ñu wan ginnaaw yàlla yi. Jaam yeeg ñoom ñëpp.
أنا لن أرجع إلى قصر بوتيفار ثانية.
ترتعد فرائسك عبراني صغير.
Nee na yow xale bu ndaw rek ngay tiit.
ظننت أنك تعتبر أمنحوتب وبوتيفار من أعداء المعبد.
Yow da ngaa bëgg a wax ne Amin Xawtib
لم يدر في خلدي أنك أعجز من أن تواجه ولدا.
ak Potifar ay noonu kii lañ.
لكنه ليس مجرد ولد.
Nee na xale bi moom xale bi la ci la mun ko doy na.
يكفي.
Ngay wax bari na trop.
لم يجدر بك أن تغادر القصر قبل أن يفطنوا إلى خروجك.
Génnal fii.
عد إلى القصر.
Demal ca pale ba. Dellul.
نحن أحوج ما نكون إليك في قصر
Ñun liñ lay ñun ñoo la gën a soxla pour nga des foofu.
نحن نعد العدة للإطاحة بسلطان أمنحوتب الحاكم المقتدر لبلاد مصر.
Ki nga xam ne mooy Amin Xawtib, nga xam ne moo yor lépp, mooy kilifa kii bi.
فإذا بأحد أكابر كهنتنا يهزم في مواجهة ولد عبراني ويلوذ بالفرار من القصر.
Ñun kooku la ñu seqal wax. Keneen kuy ñëw naan day ànd ak xale bu ndaw di dal suñu kaw naan day kii. Ñun loolu mënuma kaa dégg. Demal, ñun ay kilifa lañ, duñu wax ak ñooñu. Ñun Amin Xawtib mooy buur bu mag bi nga xam ne mooy kilifa gi gën a mag, parce que Potifar mooy ñaareelu kilifa réew mi. Mi ngi mel ni président ak premier ministre rek, wala nga jël bu njëkkoon, comme par exemple boo demoon Amérique, li nga xam ni président bi doole bi muy am, pouvoir bi muy am ak Sénat, ki nga xam mooy jiite Sénat bi, ñaari doole yooyu daanaka moo nekk fii. Mbokk yi ñëpp ba tey ñu ngi ci.
لم أرى ولدا بهذا الجمال.
Gis nga ni Yusuf léegi lu jëm ci lekk buur bi yëpp moo koy kii. Bu desee tamit da leen di sàkku ñu andiwaat ko, mu seet nu mu koy séddalee.
كأنما هو من الملائكة.
Waa xale bi fan lañ ko jëlee? Gis nga ñëpp a ngi waxtaan. Xale bi daa rafet. Yéen dem leen liggéey.
هيا تابعنا العمل.
Ah, gis ngeen préparation, gis nga plat bi Yusuf préparé. Mbokk yi, gis ngeen li taaru na lekk te nuru na it lu neex. Xanaa ñu may ko suñu mbokk yooyu rek sant noonu.
المائدة عامرة
Mais lii dafa rafet ba pare neex, xet gi neex.
هل زينتها بنفسك
Xanaa yaa ko préparé sa bopp yow Yuzarsif?
تعلمت
Nee ko ci Siyaami mi mais laa ko jàngi.
يوزرسيف.
Nee na Yuzarsif xale bu muus la.
مؤكد أن يوزرسيف ذرى
Nee na kii daal li mu jàng daal mokkal na ko.
روعة هذه المائدة قد أسالت لعابي.
Nee na ko gis nga Dara xewul sax, maay sama yut yaa ngi génn.
فيلا بأكمله.
Maa ngi commencé yut sax ngir lekk ko rafet. Nee na ko man mi rek mën naa ko lekk.
أشكرك يا يوزرسيف. هل يجيد الفتى يوزرسيف أن يقرأ في كتب القصص؟
Ndaxte mën ngaa jàng ay ci téere mag ñi fi jaaroon.
بلى، كما أنني تعلمت قصصا من أبي.
Nee na ko mais man ay conte, ay nettali jàng naa ko sama papa sax jàngal na ma, mooy jaar-jaaru mag ñi.
هذا ممتاز.
Kon tey sama moo demee sama chambre bi may defee sama lecture, yaa may liiral.
ستقرأ لي من كتب القصص.
قصص؟
الحاكم بوتيفار لا يخلد إلى النوم عادة إلا بعد أن يستمع إلى
Nee na ko yu ci bëri sax góor gi moom du nelaw lu dul day nekk foofu di liir rek.
لم أعد أستسيغ الرجل الذي يقرأ لي القصص كل ليلة.
Nee na ko tey guddi gi yëpp damaa bëgg nga nettali ma xew-xew yi nekk ci téere yi mag ñi fi jaaroon, mooy conte yi nga defal ma ko.
لم تجبني يا يوزرسيف.
Tontu ma de. Baal ma àq yow sëriñ bi.
عذرا يا عالي المقام، ما الذي سيحل بالقارئ الخاص بكم؟
Waaye ki doon liiral nag nooy def ak moom?
سوفر؟
Ki yoroon loolu nag dana ko jox beneen métier, dinaa ko yóbbu.
سأعهد إليه مهمة
سبق لي أن شغلت منصب نادي هويا.
Nee na ko man dénk nga ma lii ba pare kay.
لا أريد أن أكون سببا في بطالة سوفر.
Waaw, bëgguma tamit féetewoo foofu daal.
هل يسعني أن أتقدم من الحاكم بوتيفار بطلب؟
Ndax mën ngeen maa ñaan ma ñaan la dara?
أنا لا أحبك لغير حنانك هذا وللين
Nee na ko man li nekk sa xel rek laa bëgg.
لعلك تريد أن تطلب إلي أن أعين كلا من هويا وسوفر في مناصب أرفع.
Ak lépp li nga xam ni sa ki ma la may nii mooy Yuzarsif bëgg, Zuleyxa bëgg na ko lool rek laa bëgg.
لا أقل من أن تعيد إليهما وظيفتيهما. أنا لا أود أن أسيء إلى أحد أو أن أزعزع مكانه داخل البلاط.
Bëgguma ñaawal kenn ndaxte boo may jox ay poste de responsabilité ñu bëri dañuy commencé yaakaar ni damay ñëw pour nangu seen place.
لا تقلق أبدا. سآمر هونيفر أن يعين كلا من هويا وسوفر في مناصب أرفع.
Nee na ko dinaa wax mi far ku ci nekk mu jox la beneen place.
ستصبح من اليوم أمين مكتبتي الخاصة وقارئي.
Bu ko defee yow nga nekk sama wet di ma liiral, di ma defal lépp.
ظاهر الأمر أن الحاكم بوتيفار يوزرسيف، لكن الحقيقة أنه يستفيد منه أيما إفادة.
Man xam naa ne nag dëgg-dëgg lii may na ma daal xale bi, waaye mooy jëriñoo xale bi.
إذا لم تكوني راضية فلن ينجز يوزرسيف أيا من هذه الأعمال.
Nee na ko déedéet, boo ci àndu rek du def benn liggéey.
كنت أمازحك لا غير.
Mais damay kaf ak yow rek.
يوزرسيف سيؤدي أي عمل يرغب به رب هذا البيت.
Bépp liggéey boo xam ni bëgg na ko rek moom Yuzarsif, yow nga bëgg ko rek dana la ko defal.
حري به أن يكون شاكرا لك على الدوام، وأن لا يستغل لطفك الذي شملته به، أليس كذلك؟
Ne mu koy dalaa war a sant. Sa cofeel gi nga am ci moom mënatu koo ñàkk. Gis ngeen Zuleyxa ku bëgg borom këram la.
سوف أبقى شاكرا وصابرا أمام الله رب.
Dinaa des di sant Yàlla mi sama borom. Dama koy gën a sant rek, ndaxte wax dëgg ku ñu jëndoon def la jaam nga ñëw fii, bis bu nekk rek ñu lay jox place bu gën a kawe, bis bu nekk ngay gën a jege buur bi. Loolu faaw ma sant ci Yàlla. Wa rafa'naahu makanan aliyya. Yàlla nañ ko Yàlla may, lu am solo la. Jullit moom dafa war a toujours rek muy def lu koy avancer. Loolu la ñuy wax alhimmal aliya, itte bu kawe, grand ambition. Ñëwal ñu dem.
تعال معي.
Nit ki toujours rek dafa war saa yu xëyee ci ak dundam muy seet lu koy avancer, waaye tamit muy évaluer boppam saa yu guddi jotee mu xool boppam. Ku ci nekk dellu nga sa chambre muy xool boppam nag seet ndax mi ngi avancé wala déet. Waaye dellu ginnaaw moom nit waru koo def, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye gis ngeen Yusuf bi mu ñëwee ba léegi chaque jour day gën a avancé. Fii nag waxoon nañ ne xawaasul xaas rek ñoo fi dugg.
هذه المكتبة بمثابة كنز ثمين تطلب الحصول عليه مشقة.
Lii nag mooy bibliothèque bi nga xam ni
كل ما فيها من كتب قرأتها بنفسي أو قرأها علي القارئ سوفر.
Soofir mooma daan liiral.
من أي كتاب يرغب المحترم بوتيفار أن أقرأ له؟
Waaw, ban bëgg nga bëgg ban téere xoola bu la ci neex ma liiral la ko. Allahu akbar, kéemtaana ngoog de mbokk yi. Xoolal ci téere yëpp ay conte la, ay histoire waa Égypte la, jaar-jaari Égypte, jaar-jaaru Burif Musa jaar, doxalin yi ñuy doxal ci Égypte, seen wàllu économie, seen wàllu social, seen wàllu culture, lépp téere bu nekk lañ ca bind. Yusuf ni ko seetal bu la ci neex ma liiral la ko. Kon loolu lu yéeme la. Tey téere bi laa ba nga liiral ma ko, waxal nga nett li ma li ci xew.
الليلة اقرأ لي من هذا الكتاب. إنه كتاب يحوي نبوءات عن مستقبل مصر.
Ne gis nga avenir u Misra dëgg, ëllëgi Misra ci la moom lañ ci bind.
لا علم لي بهوية صاحب هذه المخطوطة، لكن ما يقوله فيها يستدعي منا التأمل.
Nee na ko man li njabar li kii bi di wax, maanaam ki nekk ci église bi, buxaaba kii bi, labbe bi, li muy wax moom leerul sama bopp, waaye il faut ma leerlu ci lan moo ko tax daal ñëw di wax dëggantaan. Mbokk yi ñu déglu fii.
إن سطوة مصر ليست خالدة، والظلم المهيمن عليها لن يدوم.
Doole ji nga xam ne moom la Misra am du sax, bis dana ñëw mu wëlbatiku.
سيأتي يوم تنقلب فيه الموازين بمصر رأسا على عقب، فيستبدل الفقير والغني مواضعهم،
Ki ñàkk ak ki am danañ dem ba tolloo ci Misra. Déglu leen baax de.
وسوف يحدث هذا الانقلاب عقب نزاع دام.
Dana wëlbatiku, ñu amoon doole néew doole.
سوف يستولي العبيد على قصور سادتهم الأثرياء، ولن يعبد الإله آمون وسيكون منبوذا عند الخلق.
Jaam yi danañ dem ba jiite pale bi. Allahu akbar. Yàlla yi ñuy wax amun dana dem ba daanu, kenn dootu ko gëm.
سيستولي الناس على السلطة ويقبلون على عبادة إله خير من الإله آمون.
Nit ñi danañu bàyyi nguur gi jaamu jeneen Yàlla jurul Yàlla.
أصدقك القول يا يوزرسيف، لا أستبعد تحقق النبوءات.
Yuusuf maa ngi lay sant. Naan man musuma gëm ci affaire nubuwa nii, affaire yonent daal, man daal sama xel da ci daan dem rek.
أما كيف؟
Man nag xawma exact daal affaire nubuwa, affaire yonent daal, loolu daal man maîtriser wu ma ko daal.
فلا أعلم. ما الذي يجول في خاطرك يوزرسيف؟
Lan moo nekk sa xel fi mu nekk nii? Ah,
أما أنا فأعلم كيف.
man xam naa li xew de.
لن يكون هذا الأمر إلا على يدي رسول من السماء أو مخلص آت من عند الله.
Lii ma lay nettali ni du nekk ci lu dul loxo ni yonent boo xam ni li muy doxal ci Yàlla la jóge.
وحده هو سيقدر على أن يطيح بعرش الظالمين والمترفين، وأن يفضح آمون ومعه كل الآلهة المدعاة على ظهر هذا الكوكب.
Dana dem ba wëlbati seesul tooñkat yi. Ñi doon woote woo ci affaire Yàlla di nax nit ñi, seen mbir dana siiw, Yàlla dana ko feeñal.
بلى، لا ريب أنني أعلم.
Sikk sàkk nekku ci ni man li may xam naa ko.
أنت أكبر وأعظم مما تبدو لنا يا يوزرسيف.
Yow ñun lañ doon xalaat, sam xel romb na lool, yow yaa gën a rëy lool. Foo jànge loolu?
أين تعلمت هذه الكلمات؟
Foo jànge xam-xam bi? Allahu akbar. Mbokk yi, téere bu yéemee ngi nii. Li nar a xew ëllëg Égypte ci lañ ko bind.
أنا لا أشك في أن تعادي الإله آمون فضلا عن أن تعبده أو تسجد له.
Man xam naa ni daal, xam naa ni Yàlla yi doo ko jootal, doo ko wàcc, doo subel sa bopp. Nee na ko ab xërëm la rek ci wàllu xel, wàllu xalaat moom amu ci dara.
آمون لا يعدو كونه وثنا من صخر، وليس من الحكمة في شيء أن يعادي المرء صخرا.
Reetaan na ndeysaan, parce que buur loolu bëgg a dégg. Buur moom lu jëm ci affaire yooyu gëmu ci dara.
تعال واسمع، إنه يتأنف من اتخاذ آمون عدوا له فضلا عن أن يتخذه ربا يعبده.
Nee na ko da nee na ko ndeysaan kii de moom jàppee Amun noonam moo gën mu jàppe ko yàllaam.
لو أن ألخماه الكاهن الأعظم سمع استهزاءك بإلهه لشنق نفسه من فوره.
Nee na ko Alix Maaw de bis bu déggee sa wax ji day rey boppam de. Alix Maaw de bu déggee li nga wax dana rey, dana xaru moom.
إياك أن تبدي حقيقة معتقدك أمام أحد.
Li nga gëm nag bu ko feeñal de, nëbbu ko.
وبالغ في الحذر من زليخة، فهي تغالي في حبها لآمون.
Ca nga moytu Zuleyxa nag, ndax moom dafa gëm Yàlla yooyu ngay weddi. Allahu akbar. Gis nga de, cey mi ngi dugal rek.
يا عالي المقام، أود لو سمحت أن أسألك عن معبودك.
Yow kilifa gi daal maa ngi lay ñaan, dama laa bëggoon a laaj yow koy jaamu, koo gëm yow?
فيما مضى كنت أعبد آمون،
Bu njëkk daan naa jaamu Amun, gëmoon naa ko, waaye tey jii moom
أما اليوم
allahu akbar. Hey mbokk yi, man daal xawma daal lu xew daal ba sama xel mi daal, man daal gëmatuma leen.
فلا أعلم.
Waaye nag bu ko wax kenn de,
لا تفشي هذا أمام أحد. أنا أمقت كهنة معبد آمون مقتا شديدا.
man dama koo bañ, dama koo bañ bañ gu met. Amun moom jaam xërëm boobu dama kaa bañ man, bu ko wax kenn nag,
هل لي أن أسأل عن علة هذا النفور؟
ndax ma laaj, mën naa laaj la lu tax nga bañ leen.
سادة المعابد وقحون ومستبدون،
Ñi jiite église bi ñoom
يلتهون بتحقيق مصالحهم عوض أن يعملوا لمصلحة الشعب.
seen intérêt bopp rek, ñoom jiitaluñu intérêt réew mi waaye seen intérêt bopp.
حسنا، هذا يكفي،
Noonu waa léegi loolu baax na, jërëjëf, mën ngaa daal di dellu, mën ngaa dem nga noppalu.
اذهب لترتاح.
Allahu akbar. Gis nga lu tax mënuñu leen a gëm, ndax dañ leen a xeeb. Place bi ñu leen teg, nit ñi jàppe leen ñu baax, jàppe leen jaamukatu Yàlla, ndekete woo ñoo dàq sàggan ñëpp, ñoo dàq biddanti ñëpp, ñoo dàq lekk ñëpp, ñoo dàq naan ñëpp, amuñu benn intérêt bu ñu defal nit ñi. Loolu la ko wax, ni ko nag amul benn liggéey bu ñuy def, ndax nit ñi rek lañ fi nekk. Moo tax man mënuma leen a gëm. Moo tax buur dina néew loolu mu gëm, néew na fu buur di gëme kilifa ak diine, lu dul koo xam ne da nga nekk royukaay ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu maandu, ci wàllu jub, ci wàllu liggéey, ci wàllu dundee sa ñaq. Yooyu moom bu ñu la gisee rek li ñuy defal nit ñi daal ak defar réew mi, bu ñu gisee nga gën leen cee xuus, gën a nangoo liggéey réew mi nag ñu gëm la. Bu loolu amul moom daanaka duñ la jàppee dara. Mën nañoo ñëw nag di la lëre rek, wax ni yow la ñu gëm ngir mbooloo rek. Waaye ñu xool Yusuf nag, ndeysaan mbokk yi,
اللهم إني أسألك الخير والإحسان لجميع أصدقائي.
Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma lu yiw ak may rafetal ci sama diggante ak nit ñi. Yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma.
اللهم اهدي
Yàlla nga jubal it Potifar bi ca dugal ko ci diine.
بوتيفار وزوجه زليخة
Yàlla na nga wan Potifar ak jëkkër ak soxnaam Mimi Sabour, sama xale boobu Mimi Fër, ñoom ñëpp ku ci nekk ñagal na nga leen wan leer, wan leen islam.
ونمي سابور وهونيفر وهدي الجميع.
Yow Yàlla maa ngi lay ñaan,
إلهي أسألك أن تسعد روح أم راحيل.
Yàlla na nga texeel sama ruux yaay, sama yaay, Yàlla na nga ko dugal aljanna. Allahu akbar. Mbokk yi ñaanal na waa pale bépp pour ñu dugg ci diine, ndaxte nit ki jamono ji xolam demee ci Yàlla bu ñaanee rek mu nangu. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi, danañ leen tegtal yenn yi nga heure yi nga xam ne boo ci ñaanee mu nangu. Ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko. Gis ngeen yére ba ko baayam joxoon muy yére nu boobaa ngoog.
اللهم إني أسألك أن تلهم أبي يعقوب الصبر والسلوان.
Yàlla na nga yenkeewal sama baay ak muñ. Ndeysaan mbokk yi ñu xool nag, nee na ko bul na nga sori say mbokk.
إياك أن تبتعد عن إخوتك.
Mi ngi fàttali ko ye ko baayam yaayam jox, nee ko yére bi na nga ko fonk la ko baay ja waxoon.
اعتني بنفسك جيدا. خذ هذا القميص والبسه.
Allahu akbar. Xel ma dem na ca baay ja.
أعلم أن ألم الفراق عسير عليه،
Nee na xam naa ni cofeelu maanaam
أعنه يا الله لكي ينساني.
maa ngi ñaan nga fàtte, nga fexe ba sama baay fàtte ma, ndaxte nii ni ma tàqalikoo moom ni bu ci xelam di dal lu metti la. Léegi nag day sol yére nu boobu nag pour lan? Pour war a def nag wéetal Yàlla. Waaye tamit gis ngeen fooy bañ koo bindaloon, wane ni léegi dañ koo jaayoon, fooy baa ngi noonu bi mbokk mi bindoon, ndaxte bi ko Malik daf ko delloowaale. Ceet tet ah, am na gande, ñaan ñaan rek affaire ba ñëw.
سلام الله على يوسف النبي.
Yàlla na jàmm wàcc Yusuf nabi.
سلام الله على رسول الحق وملاك الوحي.
Yàlla na jàmm wàcc ci yonent dëgg bi nga xam ni moo yor wax looy def noonu, looy xalaat?
ماذا تفعل يا يوسف؟
سأكتب رسالة إلى أبي يعقوب.
Damaa bëgg a bind sama papa lettre.
أريد أن أطلب إلى الحاكم بوتيفار أن يرسلها إلى أبي ليعرف أحوالي ويطمئن إلى حالي.
Damaa bëgg sama baay su ma bindee lettre bi Potifar yónneel ma ko, mu xam ci li ma nekk, xam mbégte mun ko déedéet.
لا يا يوسف، لم يحن أوان ذلك بعد.
Heure boobu jotagul sa baay lool.
يتعين عليك وعلى أبيك يعقوب أن تصبرا على هذا الأمر.
Faaw rek ngeen muñ ba ci kanam yaag sa baay, waaye muñ ba kañ?
أود لو أعرف السبب.
الأسباب كثيرة، وإخوتك هم أحد هذه الأسباب.
Nee na ko cause yi bari na, sabab yi. Sa mbokk yi ci li ci sabab bi ci la bokk, ñoom ci lañ bokk.
قل لي يا يوسف، هل تريد أن ينال إخوتك مكروه من جانبك؟
Da ngaa bëgg lu bon dal say mbokk xanaa?
أجبني.
Wuyu ma, parce que lettre bu demee rek ñoom ñu siiw. Yusuf nee ko damaa bëggoon bind lettre pour ñu xam Sama baay xam ci léegi ci xéewal yi ma nekk. Mu ne ko loolu day kon say mbokk danañ am ki.
إذا علم أبي بما فعلوه فسوف يلعنهم جميعا،
Su bàyyi sama baay xamee li ñu def, dana leen ñaan Yàlla, Yàlla rëbb leen ñoom ñëpp.
ولعنة أبي ستقلب بيض أيامهم سودا.
Sama baay bu leen rëbbee, bu leen ñaanee Yàlla mu rëbb leen, dana dal seen kaw.
لا، لا، لا أريد أن ينال إخوتي أي مكروه.
Allahu akbar. Bëgguma loolu de. Bëgguma lu bon dal samay mbokk de. Mbokk yi, gis ngeen question boobu rek la doon andi. Dem na. Li ko taxoon a jóg lan la, mbokk yi? Yusuf jël na papier bi di bëgg a bind lettre pour buur bi yónneel ko ca baayam.
لولا يوزرسيف لكنا سرحناكما إلى حقول زراعة البردي أو بعض مناجم الصخر.
Mu ne ko loolu jotagul. Nee na ko liñ dénk wàllu mbay meeg lépp moom lañ ko dénk léegi.
بالأمس نزل عالي المقام بوتيفار عند رغبة يوزرسيف، وأصدر الأمر لي بتعيينكما في مناصب لائقة،
Démb nag moom léegi li Yusuf bëggoon jox na ko ko. Nee na ko def leen naa leen jox place bu baax a baax.
وها أنا أسألكما عن المنصب الذي تطمحان إليه.
Léegi nag seet leen ban place ngeen bëgg. Mbokk yi, ñaar ñi di ngeen leen xam ci kanam.
نحن لا نعلم، سنرضى بما تقرره أنت لنا.
Ñun ko ñun xamuñu kay, yow yaay seet li nga ñuy place bi nga ñu teg rek.
بما أنك مباشر مائدة مخضرم، أعهد إليك بمهمة إعداد طعام السيدة زليخة والمحترم بوتيفار، وأنت رجل متعلم، فستحل مكان يوزرسيف في مراقبة عدد حصص الأقسام.
Comme que yow yaay yoroon lekk buur bi. Léegi nag yow ci Zulayxa lañ lay féetale ak Potifar. Yow nag waaw, yow ku jàng nga. Léegi nag place bi Yuusuf yoroon ci wàllu lekk yi, yow yaa koy jël, yaay bind yooyu, yaay livré.
موافقان؟
أتقدم من جنابك بغاية الشكر والامتنان.
Nee na ko maa ngi lay jooxal sama sant ak sama ngërëm.
بل يوزرسيف أحق بالشكر.
Nee na Yuusuf ngeen di sant, ndaxte li ngeen def nii moom moo ko ñaan.
أرياني ماذا ستفعلان؟
Ndaxte yéen bu ñu leen jële woon fii ca tool yi lañ leen di delloo. Waaye moom wax na buur bi nañ leen jox place yu gën a baax. Kon moom ngeen di sant, man defuma dara.
لا شغل لك في المطبخ بعد اليوم، سيؤدي عنك هويا وسوفر ما كنت تفعل.
Soxla woo dara xanaa. Léegi li Hoya ak Suufir liggéey boobu bi nga doon def mën nga leen koo jébal, ñoom ñoo koy def léegi.
تعال.
Yow ñëwal léegi, yow moom livraison bi moom bàyyi koog ñële. Gars yi kontaan nañ ci moom de. Mbokk yi, ñu dellu fële ca Kanaan.
رحيل، أنا تعب،
Mi ngi ñëw ci baayam nag, gis ngeen dafa ziyaar si woon yaay Yusuf.
قلبي مكسور
Sama xol muuru na.
مكسور. لقد أصبح أولادي أعدائي،
Rahil, sama doom yëpp maa ngi lay xamal ni mujj nañ nekk samay noon.
لقد خانوا الأمانة.
Sànq nañ kóllëre.
هل تراني خنتك في الأمانة أيضا؟
Ndax sama kóllëre mën naa ko mottali sama diggante ak yow.
لم أستطع، لم أستطع أن أحافظ على يوسف جيدا.
Mënatuma loolu. Yusuf ma nga ma dénkoon mënatuma ko wattu yow Rahil sama soxna.
أنا خجل يا رحيل،
Allahu akbar. Mbokk yi, yaayam fii lañ ko denc, yaay Yusuf.
أنا خجل.
Góor gi mi ngi ñëw, comme que fasante woon ak moom kóllëre, mu dénkoon ko Yusuf ba muy dee, mu ne ko maa ngi lay xamal ni kóllëre gi mënatuma ko.
تيقن لي أن الذئب لم يفتك بولدي،
Samay doom tàqalikoo nañu, man sànq nañ sama doom Yusuf.
ومن حينها تضاعف خوفي أن يكون إخوته قد قتلوه.
Mbokkam yi rey nañ ko, sànq nañ ko.
على كل حال،
Waaye lu mënti demee daal, ala kulli xaal,
أنت تراقبيننا من العالم العلوي وتعلمين أين هو يوسف الآن.
di nga xam ni ay noonam lañ, waaye xam nga nag amaana Yàlla xamal la li xew.
إذا كان يوسف قد مات
Bu dee Yusuf dee na am ndéet,
فلا ريب أنه الآن في جواري.
xam naa ni Yusuf mi ngi sawet ci xolam dëgg.
قر عينا، فالمنية لم توافي ابنك يوسف بعد.
Mbokk yi xool leen, nee na ko dee laalul Yusuf. Mbokk yi, benn waa ji dafa ñëw ci jëm malaaka la bu yor jëmmu nit.
سلام يا أخي،
Nee na ko Yusuf deewul de.
السلام على يعقوب النبي.
Yàlla na jàmm wàcc ci Yaqub nabi.
يوسف لا يزال حيا، وحكاية موته إفك يفترى.
Yusuf mi ngi dund ba léegi. Nee na ko ne loolu la doom yi waxoon ci daadee du dëgg.
هل أنت واثق؟
لا يكون موت في الأرض لا أعلم به.
Xam wax
لا تفتش على ابنك يوسف في عالم الأموات، بل فتش عليه يا يعقوب في موضع آخر.
nee na ko bu ko boole ci seet ci ñi dee, seet ko beneen place, waaye Yusuf deewul.
هل سمعت؟ أخوك لازال حيا، ابن يوسف لم يمت.
Sa mbokk a ngi dund ndeysaan. Yusuf deewul, mi ngi koy wax rakk ji.
هل يسعك أن تخبرني بأي أرض هو؟
Ndax man nga maa suuf sim dëkk ba mu nekk?
إن علمي يقتصر على عالم الأموات.
Nee na ko aalamul amwaat daal jàppal ni du nekku fa. Kooku mbokk yi malaaka loon bu yor jëmmi nit.
من كان هذا؟
Nee na ana kii mooy kan moom? Nee na kii mooy rasulul xaq.
رسول الحق وملاك الموت عزرائيل.
Allahu akbar. Mooy malaakul mawt. Allahu akbar.
لطالما ظننت أن عزرائيل ملاك مخيف.
Allah. Nee na ko Azraïl man damaa yaakaar dafa ñàng.
ليس مخيفا للجميع يا ولدي.
Mun ko déedéet, du ci ñëpp lay ñànge. Malaaka bi yor déegi du ci ñëpp lay ñàng ci kanamam.
سمعت يا رحيل؟ يوسف لا زال حيا، هو لم يمت.
Nee na ko Rahil, kon li ma doon wax a ngi noonu, sa doom mi ngi dund.
سامحيني يا لقد آن أوان العودة، علينا أن نرجع قبل الغروب.
Kon léegi baal ma. Kon nañu dalal suñu xel mbokk yi.
هيا.
Gis ngeen day, allahu akbar, ñëw na ci Raxiil, fii lañ ko denc, mooy yaay Yusuf. Góor gi ñëwoon doon ko ziyaar si, di ko wax ni ndoom ja nga ma dénkoon kóllëre ga deñ na, ndax ay mbokkam sànk nañ ko.
هل يعرف أحدكما أين هما؟
Nee na ko waa sama pap fan la dem ngeen yaakaar?
لا ريب أنهما عند ضريح رحيل.
Ah, ña nga ca armeeru Raxiil.
لازال يحب رحيل الميتة أكثر من أمهاتنا الأحياء.
Dafa bëgg Raxiil ba de. Gis ngeen jabaram ja dee sax moom la gën a bëgg suñu yaay cëy. Waaye góor gi ñëwaat na de, am na yaqin nag mbokk yi. Toujours gis nga martaba mi ngi gën a yéeg. Ah.
هل ما زلتم مصرين على كتمان ما صنعتموه بأخيكم؟
Nee na ko li ngeen di nëbbu ci sama doom ji waxu leen ma ko.
لقد أخبرناك سابقا.
Mu ne ko waxoon nañ la ko.
هل نكرر ما قلناه لك؟
Xanaa gëmoo liñ la wax?
ألن يأتي يوم تكف فيه عن الكذب؟
Xanaa du ngeen bàyyi fen, bis du ñëw ngeen bàyyi seen fen yi.
ابن يوسف لم يأكله الذئب ولا اختطفه الموت.
Deewul tili lekkuñu ko.
لن أصفح عنكم إلا أن تتوبوا وتفصحوا عن حقيقة ما جرى.
Damay wax ngeen tuub leen, wax leen li fe xew, wax leen dëgg, tuub leen dellu ci Yàlla. Waaw mbokk yi, Malikal Mawtu moo ñëwoon foofu léegi ca bàmmeelu yaayam, fekk fa ko fa, ni ko man maa yor li jëm ci àdduna dee bi, man la ko Yàlla dénk. Yusuf deewul, mi ngi dund.
إلى أين ذهبتما؟
Yéen ñaar fa ngeen demoon yow?
كنا عند ضريح أمي، وهناك علمنا أن أخي يوسف لم يمت.
Sama yaay, sama armeel yaay lañ demoon. Waaye am na ku ñu xamal ni Yusuf deewul de.
هل أخبرتك أمك رحيل أن أخاك لم يمت؟
Sa yaay moo la ko wax? Sa yaay moo la wax ni sa rakk dee, sama deewul?
لا، بل الرجل ذو الرداء الأبيض.
Benn waay bu sol yére weex wax na.
لقد قال أبي إنه ملك الموت.
Sama baay nee na mooy malakal mawti mu yor dee.
لقد جن بالكامل.
Nee na ko sa baay daa dof léegi.
صار دأبه السياحة في الصحراء.
Léegi sa baay dof la, day yuuxu ci àll bi rek.
أنتم المجانين، أنتم الكاذبون، أنا أمقتكم جميعا.
Yéenay dof yi, yéenay fenkat yi, yéen ay fenkat ngeen.
هاي، اذهب يا بنيامين.
Xoolal xoolal rek. Demal jugal fii, aywa. Allahu akbar. Nee na ko benn waay bu sol weex moo ñëw wax ñu ni ñu Yusuf a ngi dund. Mu ne ah, sa baay daa dof léegi.
أبي وبنيامين لا يقولان غير الحق.
Nee na ñi duñ wax lu dul dëgg. Nañ waxante dëgg, wax dëgg jot na.
لماذا لا ترضون بأن نطلعهم على حقيقة ما صنعناه بيوسف؟
Nañ leen wax li xew nag.
رأيتم كيف أن تدبيرنا خاب ولم نجني منه شيئا.
Ñu li ñuy def amul benn sens.
لا أصدق ما جرى. لقد مضى زمن على رحيل يوسف وأبونا لا يزال معرضا عنا بالكامل.
Nee na ko man daal gawma ci dara.
يوسف غاب فأحل بنيامين محله.
Nee na Yusuf daal ma Benyamin jël na palaasam bi mu amoon fii.
في حين كنا نظن أن أبانا سيقبل علينا.
Léegi nag sama baay danañu wan ginnaaw, xaw ma kañ la sama baay di jublu ci ñun rek bëgguñu.
ألم تقولوا إنكم ستتوبون عندما فرقتم بين يوسف وأبينا يعقوب؟
Nee nag ba ngeen tàqalee Yusuf ak sama baay kay moom du ngeen am jàmm.
حسنا، أوليس هذا أوان التوبة إلى الله؟
Tuub dellu ci Yàlla jot na waay.
لقد فات الأوان.
Ay waay, tuub leen waay.
لم نعد نستطيع أن نعيد يوسف.
Ñun daal mënuñoo delloo si Yusuf, léegi jeex na.
إذا افتضح أمرنا فلن نجني من ذلك سوى غضب الأب وجميع أهل الأب وجميع.
Suñu mbir bu siiwee kon ay ay mer mer ay mel Yàllaa ñuy mere, suñu baay mere ñu.
إذا علم الناس بما صنعناه بأخينا
Waaw, mais est-ce que gars yi nit ñi yëg nañ li ñu def ñun?
فلن نطيق عندها العيش منبوذين في كنعان أبدا.
Ñun mënatuñoo dund dund gu baax ci Kanaan, ñun yàqu nañ, yàqule nañ. Mbokk yi, waa église baa ngoog, labbe yaa ngi noonu di jaamu safara. Yàlla jooju nag mooy Amun, Yàlla yu ndaw la, waaye Yàlla ji ca ju mag ji ca biir a biir da ngeen ko gis ci kanam, mooy ki ñu tuddee am.
سنشيع أنه أجنبي دخيل على بلادنا.
Gis nga ñee ña ngay waxtaan ñoom.
قولوا إنه يعادي آلهتنا.
Ñëpp nee nañu dañoo noonu ak suñu Yàlla daa noonu ak suñu.
لابد أن نعد العدة لكي يطرد يوزرسيف من البلاط.
Nee na nañu préparé. Gis ngeen day soxna si moom dafa kompal ak ñi.
أن لولد دأبه رعاية الأباعر أن يفقه في إدارة شؤون بلاط بوتيفار المهيبة.
Nañu nee na nañu gis nga Mimi Saabun mi ngi leen di dégg. Nee na ko daal nañu fexe sàkk fexe bu ñu génnee Yusuf.
لا ريب أن ولدا كهذا كان يفترش حتى الأمس القريب جلود الأغنام، سيغتر بنفسه ويتمرد متى لامس جلده السندس والديباج.
Xale bu mel nii di attaqué suñu Yàlla yi. Ah, ah, xale bi nga xam ne xamul dara ñëw bëgg a jaxase suñu dëkk bi.
مر الكهنة أن يكلموا العاملين في القصر وأن يحذروهم من الخطر الذي يشكله يوزرسيف عليهم مستقبلا.
Nee na ko daal war da ngeen ko war a wax daal danger bi nekk Yuusuf.
مكانه ليس في هذا البلاط.
Mbir mi daal nekkul ci loxo yi ñooñu nga xam ni ñoo nekk ci wetam fi mu nekk nii, moom ngeen di waxal direct rek. Kalimama moom dafa gëm église bi, dafa gëm labbe yi. Moo tax toujours moom mooy dox ci suuf rek. Gis nga la mu wax ka nga xam ne mooy ñaareelu kilifa ci église bi, mooy nañu sàkk pexe rek Yusuf génn palais bi, parce que fi mu nekk nii fexe na ba ñu bëree bëri bëgg nañ ko, mi ngi dugal seen xel yi tamit ñuy weddi Yàlla yi. Sama kilifa gi,
مولاتي، لقد رأيت يوزرسيف البارحة ليلا وهو يناجي ويدعو إلها آخر.
gis naa Yuusuf biig ci guddi muy ñaan beneen Yàlla bu dul Yàlla.
لم أرى تمثالا أمامه، رأيته وهو يكلم السماء.
Waaw, loolu mosuñu koo gis. Mi ngi wax ak asamaan si, moom laa gis ma.
حسنا، لا بأس، أريني ذلك الليلة، سأعاينه عن كثب.
Neen loolu dara néew ci. Nee na ko dinaa ko nee na ko dinaa ko bàyyi ak yow.
بالتأكيد مولاتي. والذي أذهلني أيضا أنه كان يكلم نفسه مثلما يفعل المجنون.
Daa mel daal moom dafa am boppam la doon waxal, mel ni ku dof.
ذكاء يوزرسيف حديث أهل كل القصر، وأنت تنعتينه بالجنون؟
Nee na ko muus gi muus moom loolu ñëpp xam nañ ko.
Yow ba da ngay bëgg a dof.
هي أنت، ماذا تفعل هناك؟
Looy def foofu?
أقتلع الأعشاب الضارة.
Nee na ko dama doon dindi ñax yi.
هذه الأعشاب تجفف الزهور، وإذا لم أقتلعها من جذورها فسوف تقبح منظر الحديقة.
Ñax yi nga xam ni mën naa yàq gàncax yi, moom laa doon dindi.
هذا يكفي، أنجز عملك واذهب.
Waa doy na, liggéeyal sa liggéey ca dem sa yoon. Anjiz amalaka wadhab. Ah, loolu andi ko fa woon de, day indi si information.
يوزرسيف، يوزرسيف، هذا أنا، أين أنت؟
Yusuf, Yuzarsif, maa ngi nii, ana nga yow?
ما الأمر؟ ماذا تريد؟
Lu xewaat?
عزمنا على التجسس عليك هذه الليلة.
Gaa yi ñu ngi lay commencé yëddu de. Kan ak kan la?
من هما؟
كاليماما وزليخة، أنا سمعتهما تظنان أنك تعبد إلها آخر غير إلهنا، والكاهن أيضا يخطط ليؤلب ضدك الجميع.
Mal Kalimama, dégg naa moo ki mu àndal ñu ni yaa ngi jaamu yeneen yàlla. Nee na ko ñu ngi bëggal nag tàqale la ak ñëpp.
سوف أشرح لك أكثر لاحقا، أنا ذاهب.
Man dem naa sama yoon, bëgguma yëg ma.
لماذا اقتلعت هذه الأعشاب؟
Waa ñax mi nag pour lan la? Loo juree?
اقتلعتها لأجلك.
Yow yaa taxoon ma wut ko, man maa taxoon nga wut ko.
لأجلي؟ أنا لا أملك ماشية، فما عساي أفعل بها؟
Nee na ko ah, man xamatuma ay jur de, yoratuma jur.
لا، أقصد أنني اضطررت لاقتلاعها لأجلك.
Nee na ko mënuma ko woon a dindi, mënuma ko woon a bañ a dindi pour du woon dëggantaan pour yow, mais
أنت تكرر نفسك.
كف عن السؤال، لم أعد أعرف لما اقتلعتها.
nee na waa léegi wax ma fi nga ko jëlee. Mu ne ah, du xam nga fi ma ko jëlee kay. Kon waa ji da doon dindi lu ñax ngir déglu ay information andil ko Yusuf. Waaye mbokk yi, gis ngeen Yusuf, Yàlla defal na ko ay mbir yu bëree bëri.
أشكرك كثيرا، من حسن صنيعك بي أن تحذرني من دسائس أعدائي لي.
Yàlla ni maa ngi lay sant di la gërëm ci musal gi nga ma musal ci yëddu gi ma nit ñi yëddu.
أنا يا ربي فتى ضعيف وعاجز، ولولا لطفك بي لكنت هالكا لا محالة.
Man damaa néew doole, bu dul woon sa yërmande wi Yàlla yu bëri duma ko jot information yu bëri. Mbokk, Yàlla sampal na ko ci palais bi ñoo xam ni lu xew rek pexe bu nar a dal ci kawam ñu indil ko information bi. Loolu am solo la. Loolu mbokk yi lu am solo la. Nit kuy yëngu ci diine, loolu faw toujours mu am entourage bu baax boo xam ni comme que ay noon dañuy bari, ku ci nekk rek am ñoo xam ni ay nopp da ngay war a am ay nopp ci dëkk bi, am ay nopp tamit ci li la wër, ndax yu ci bëri nga mën koo moytu. Sinon mën nañoo sàkk pexe moo xam ni mën nañ laa fexeel ca dara doo ci yëg dara. Man kay xawma lu tax.
لا أعلم، لعله يشتغل بعبادة ربه بعد منتصف الليل.
Amaana day jaamu Yàlla, da doon jaamu Yàlla moo tax muy nelaw. Amaana da doon jaamu Yàlla am yëpp, parce que Zuleyxa nee na ko li ngay wax yëpp dinaa ko seet ba xam am naam déet. Ñu ñëw nag fekk ñu Yusuf toog, ñu fekk mu tëdd. Kéemtaan a ngoog. Mu xool ko bëtu ana ki nga doon wax ni da doon jaamu jeneen yàlla. Mu ne ah, amaana kay daa pare rek tëdd di nelaw. Waaye gis ngeen Benyamin rakk Yusuf, gis ngeen ma nga nele moom ndeysaan mi ngi nekk ci wetu baayam di ko dimbali. Waaye mbokk yi, lan la baay ji di liggéey? Baay ji fi mu nekk ni am na beneen néeg bu muy liggéey, beneen kër, ndaxte fi mu nekk nii mook njabootam gi daanaka xaw nañoo tàqalikoo. Daa dem ba ca yoon wa mu tabax fa benn kër.
عافاك الله.
شكرا لك.
Lekk sa añ a ngi nii.
يبدو أن قرارك ببناء الكوخ لا عودة عنه.
Nee na ko yow sa,
لم أعد أطيق العيش إلى جوار أولادي.
nee na ko bëggatuma dund ci sama wetu doom. Nee na ko daa mel ni daal yow li nga jëloon, li nga jëloon li nga jotoon
عزمت على أن أنتظر يوسف ما حييت.
إلى الانتظار؟
décision daal mooy fi ngay des.
ألا تريد أن تواصل حياتك؟
Nee na ko xanaa bëggoo dund? Mu ne ko fii laay xaar Yusuf ba kër muy del siwaat.
سأظل أنتظر حتى يجيء يوم عودة ابن يوسف.
Nee na ko fii laay toog, fii laay dëkk, dëkkatuma sama kër, léegi fii laay dëkk ba kër Yusuf di ñibbisi, ba kër Yàlla di ma ko delloosi, ndaxte Yàlla xamal na man dana ñëwaat.
سأبقى ملازما لهذا الكوخ حتى حينه، وسأرمق الطريق التي سلكها مغادرا في ذلك اليوم المشؤوم.
Nee na ko yoon wi mu jaaroon biñ koy yóbbu, yoon woowu laa tabax kër bu fas yéene fee dëkk di ko fi xaaraat.
ألن ترتاح قليلا؟ حان وقت الطعام.
Waa jëlal sa lekk gi.
لا عليك، سآتي.
Baax na, maa ngi ñëw.
بنيامين، تعال يا ولدي.
Mbokk yi ñu xoom, gis ngeen góor gi mi ngi tabax beneen néeg, waaye ca yoon wala ko tabax. Nee na moom bëggatu la dëkkal ak njabootam, ndaxte war nañ ko, nanguwuñoo wax dëgg. Yàlla xamal na ko li xew lépp, waaye ñoom nanguwuñoo wax dëgg gi. Kon li muy def mooy bu tabax beneen kër dëkk fa.
ألا تظن أن يوزرسيف موحد يعبد الإله الأحد؟
Baa xam ngeen ni Yuusuf day jaamu jeneen yàlla, dégg nga loolu?
لا، لا أظن ذلك.
Nga xam naa ko.
لكنني أظن أنه يعبد إله السماء ويكن العداوة لآلهة مصر.
Man de damaa yaakaar ne yàlla ji ci asamaan lay jaamu, bàyyi na yàlla yi waa Misra yi.
كيف لولد أن يفقه معنى الإله الأحد؟
Nee na ko xale moom na lay xamee ni jaamu jeneen yàlla.
سيدين بالعقيدة التي نعلمه إياها ونربيه عليها.
Yooyu yëpp dañ ko ci yar rek, jàngal ko, xamal ko.
أنا وأنت ولا أحد سوانا نقرر أي شيء سوف يعبد وبأي الأشياء سوف يكفر.
Nee naa bëgguma daal ñu koy wax lan la yàlla yi muy jaamoo ak leneen li muy kii moom.
حدثيه عن آلهتنا وآمون، وعند زيارة المعبد اصطحبيه معك ليتعرف إلى آمون وإلى عقائد أهل مصر.
Loolu daal ñun kuy jaamu amun jaamunal amun. Bu ko defee danañ bu ñuy dem di ziyaare ji kii bi nu mu tuddati église bi, danañ ko yu ci bëree bëri, bu ñu fay dem lu bëree bëri dana tax mu xam ko.
جهزوا يوزرسيف وأحضروه إلي.
Andil, préparé leen Yuusuf, solal ko yére, andil ma ko.
قل لهم أن يهيئوا العرش السيار.
Nañu andil ay fas, nañu andil ay saret, dama bëgg a ànd ak moom.
أريد أن أزور المدينة.
جهزوا العرش السيار الخاص بمولاة زليخة.
Préparé leen ko benn fas, benn chariot, ngeen andi ko. Ca ngeen préparé Yusuf. Daa mel ni dafa bëgg a ànd ak moom.
كن على هذا النحو دائما، متأنقا وجميلا.
Nee na ko del nekk sama wet toujours di rafet, ma lay xool nga nekk sama seetu.
ما أحلاك وأبهاك هذا النهار.
Kenn gënu laa lewet, kenn gënu laa baax.
يبدو لي أنك تسبق أقرانك من الأطفال في النمو.
Daa mel ni daal sa moroom yi raw nga leen ci taar.
ألست توافقني الرأي هونيفر؟
Mu ni waa d'accord li ma wax.
لا يسعني أن أصدق أن يوزرسيف ابن 11 عاما.
Man nga xam naan daal xale bi war naa am 11 at.
اليوم أريدك أن تزور وتتعرف إلى معبد الإله أمون.
Ndaxte bëgg ngaa dem ci église ba ñuy ziyaare ji.
موافق؟
يسرني جدا أن أتعرف إلى عقائد بلاد مصر القديمة وإلى عادات أهلها.
Nee na ko dama bëgg a xam li waa dëkk bi gëm, bëgg naa xam tamit seen Yàlla yi.
إذا تعال.
Gis nga de, hee tët tët.
زليخة تحب يوزرسيف كما لو أنه ابنها الحقيقي وليس بالتبني.
Zuleyxa bëgg na Yuzarsif, waaye da ko bëggee comme doomam, waaye du doomoo ko de.
كفي عن الكلام واعملي.
Kii daal da ko bëgg dëggantaan. Gis ngeen ñi nga war nag léegi nag nee na ko ndax dana la neex ñu ànd ca église ba ñu jaamu ji suñu Yàlla yi. Mu ni ko, mu ni li ngeen bëgg rek laa bëgg.
يوزرسيف، تعال واجلس هنا.
Nee na ñëwal toog ci sama wet. Ah, ca gaa yi dañuy yanu kii bi.
هل يسعني أن أذهب راجلا وألا أركب؟
Nee na ko ndax teg maa may ma dox rek bañ a yéeg. Lu tax
لماذا؟ هل تكره العرش السيار أم ماذا؟
da ngaa bañ saret yi mu ñu yor?
بل لا أحب أن أحمل على أكتاف الآخرين.
Bëgguma toog ci kaw nit ñi, bëgguma yéeg ci seen kaw mbagg yi. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen li mu toog, ñii ñoo koy yëkkati ay jaam di dox ak moom, mu ni bëgguma toog ci seen mbagg yi. Ah, dégg na beneen baat de, dégg na waxu borom jikko ju rafet. Te xam ngeen la seytaane ba waxoon mujj na ak feeñ fii, ndax yenn saa nit wax waxu pexe fekk Yàlla dëggal ko, ndaxte moom nee na ay daa géntoon.
افعل مثل ما تأمرك السيدة زليخة.
Nee na ko yéegal ci kaw rek. Nee na ay daa géntoon mu toog ci benn chaise bu kawe, mbokkam yi daal di yanu li nga xam ne mooy saret. Waaye su mbokk yi li neexu ko de, ndaxte nit ni sa morom nga bokk ko def jaam di yéeg ci kawam.
هيا انطلقوا.
Mu ni daal loolu, mu ni ko daal damaa bëggoon yow nga yéeg man ma dox. Mbokk yi, Zuleyxa li ko gën a neex moom mooy bis bu nekk ne jàkkaarloog Yusuf rek di ko xool. Loolu am na lu muy def ci xolam. Mbokk yi, gis ngeen ni buur bi mooy Potifar, Yusuf fexe na ba commencé dugal lenn ci wàllu ngëm-ngëm ak xamal ko Yàlla ndànk-ndànk, waaye nag daf koo jaare ci ay question. Moo tax am na thème yoo xam ne boo koy traité faaw rek nga wutal ko benn introduction boo xam ni maanaam benn laytaay boo xam ni day aju ci laaj boo xam ni ñi ngay jàkkaarloog di wax ak ñoom seeni xel dana ko tontu. Bu tontu yee matul nga doo koo àggale, te mooy ni ngay traité thème bi. Waaye gis ngeen ñi sonn nañ mbokk yi. Yusuf lii moo ko naqari. Waaye gis ngeen ba tey ki nga xam ne moo nekk ak Potifar ci palais bi, nekk bras droit am, moom la ma gis mooy Yusuf daal à peu près ci ay atam 11 at, 12 at lay war a am. Waaye gis ngeen ci noonu Yàlla jox na ko nubuwa gi, xam-xamu yonent bi Yàlla jox na ko ko, moo tax mi ngi placé ndànk-ndànk. Te mooy li ci ëpp solo, udu ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana, wooteel ci sa yoonu borom waaye nga ànd ak sagesse, muy xel mu rafet boo xam ni doo waaraate waaraate buy gaañ wala buy tax nit ñi di la daw. Lépp loo xam ne gis nga ko du noonu rek, da nga koy soppi ndànk-ndànk, di ko jooyanti ndànk-ndànk. Lu dul la nga xam ni boo waxul rek mën naa andi ak réeroo, indi ak réerale, waaye indi tamit ak tàqalikoo, wala indi samp loo xam ni mën nay continuer di jur yu ñaaw ba àdduna tukki. Boobu moom da ngay daal di koy soppi ca saasa, waaye lépp mu tegu ci xam-xam rek. Yusuf gis ngeen noonu lay commencé def nag. Because ndaw si ne dañoo ndax damaa bëggoon ñu dem ñu seeti fi Yàlla nekk, ndax bëgg nga? Mu ni ko waaw, bëgg naa xam lii waa dëkk bi gëm.
الغرب هناك وهو عالم الأموات.
Nee na fii mooy penku bi, fii mooy sow bi, fële la fi la ñuy suul néew yi, mooy aalamu amwaat.
نحول أمواتنا إلى مومياءات وندفنها غربيا.
Suñu néew yi foofu lañ leen di yóbbu, waaye ci sow bi lañ leen di suul, duñ leen suul ci penku bi.
دنيا عجيبة. ندفن مع أمواتنا الملبس والمأكل والمشرب لكي يستفيدوا من لذة الحياة ما بعد الموت.
Nee na ñun bu ñu leen di suulaal dañ leen di suulaal ak yére yi ak lekk gi, ndax buñ demee lekk gi ñuy dund gi ñu dundaat foofu ñu mën cee xéwlu.
وندفن معهم أيضا عددا من الخدم ليوفروا لهم ما يريدون.
Waaye nañ leen booleel tamit ay surga yu fay nekk di leen liggéeyal ndax liñ bëgg.
أتعنين أن الجسد بعد أن يبلى يستطيع أن يلبس ويأكل؟
Nee na kon da ngaa bëgg a wax ni nit bu dee ba pare dana mën a soluwaat.
علمت أنك ستطرح هذا السؤال.
Mu ne ah loolu kay yaakaar naa.
إن جسم الإنسان يبلى في العالم الآخر إلا إذا حول إلى مومياء، فذلك يحفظ للميت جسمه، والروح بإمكانها أن تعود إلى الجسم ثانية، وعندما تعود الروح إلى الجسد يحيا الجسد من جديد، وهكذا يستفيد من كل ما دفن معه.
Mu ne àdduna bu doomu aadama génne day dundaat feneen. Looloo tax yére ñu koy solal daf koy aar nag. Mu léegi nag bu ca ruux ga dellusiwaatee mu dundaat. Nee na ko bu ca dellusiwaat nag mu daal di commencé dundaat. Lépp nag luñ ko sóolaale woon dana ko jariñoo.
ألا يمكن نبش القبر لإخراج الميت الذي استعاد الحياة من جديد؟
Nee na ko ah waa bàmmeel bi moom mën nañ.
فالحياة من دون عذاب أفضل من الملبس والمأكل.
Nee na ko mbugal maanaam ñi suul la ca mbugaluñ la moo gën ngay génn gis ak yére yoo xam ne mën naa nag mbugal.
لا أعلم، ربما يمكن ذلك.
Yusuf a ngi koy cax de. Allahu akbar,
إن كنا سنطيل الوقوف هنا فاطلبي منهم أن ينزلوا العرش السيار، لقد تعبوا.
allahu akbar. Nee na ko bu dee dañuy taxaw di waxtaan nii te nga leen a wax ñu wàcc kii bi ndax ñun dañuy sonn.
لا، سننطلق حالا، أنت لا تقلق، فهم معتادون على ذلك.
Mu ne ko waa dinañ dem. Ne bul tiit bul jàq. Waaye Yusuf yi ñi mu yërëm mooy ñi yenu kii bi.
إلى المعبد.
Ndaw saa ngi koy expliqué. Mu ni ko bu fekkee da nga bëgg ñu continuer taxaw fii di waxtaan kon te nga leen bàyyi wax ñu wàcce sariyo bi ndax ñu noppalu tuuti. Mu ne ko waa baax na kon nañ dem. Malick mbokk yi mi ngi noonu. Ma ngoog.